Acca, wasaare leen ma, ma dégg li ngeen di wax.
Mais sa diggante ak El Hadj Keita, parce que gis nañ benn complicité bi ci biir par rapport ak ñeneen ñi, mais yéen ñaar seen diggante.
El Hadj dafa naturel. Ah, on peut rester ay weer du ñu gisante, WhatsApp la ñuy faral di wax, mais c'est quelqu'un de naturel. Donc nit bu naturel, man li may jàpp ci doomu aadama mooy naturel. Nit bu naturel rek mën nañu nekk ay gain. El Hadj, on se parle, dañuy waxante, te Yàlla xam na ne xaw ma fu mu dëkk, mosuma dem këram, mosul dem sama kër, mais naturel bi moo indi loolu yëpp, parce que c'est un gars naturel, ah, moom.
Mais nan nga gisee pour une première fois benn artiste bu ndaw jël Grand Théâtre, même pas un mois, mu guichet fermé, am defagul sax minuit, nan nga gisee loolu?
Waaw, moom moo ko liggéey. Damay liggéey léegi ci El Hadj Keita, dem koñam, laaj waa Médina naka ngeen di waajalee seen doom. Ñu ne El Hadj bu joué wulee ci mbedd mi lay toog waxtaan ak nit ñi, jënd cere fii, jënd fonde fii. Mais artiste bu meloon noonu ci koñam, bu wootee koñ bi ñëpp war a jug dem jàppale ko, parce que loolu mooy artiste. Il faut être artiste quoi, maanaam da ngay relax, simple, amul laqatu, amul ay dugg ci ay kër di tëju, affaire yooyu. El Hadj dafa naturel, donc loolu moo tax tey salle bi ni mu mel nii, man bettu ma. Te wax naa ko y a 2 semaines, ma ne ko bu la Yàlla fayee sa xol ak xool ci sa jikko bi nga am foofu, kenn du fa xaj, te loolu laa gis tey ci salle bi.
Mais li nga sañse, da nga ko commandé Turquie wala Chine wala nu mu demee noonu? Li nga woote tey lan la?
Sama benn grand bu ñuy wax Samba Kenn Bonavita.
Suñu grand.
Mooy sañsel Saneex.
Borom Yoff.
Aba di sañsel Wally Seck, di sañsel ponkale. Donc Samba Kenn Bonavita moo ma ne dama bëgg nga def ay bag ci suuf yu weex.
Malcolm laal wuy li dafa wone.
Ma defal ay bag ci suuf.
À la américain.
À la Cristiano quoi.
Maa la wax.
Xam nga Chris, boo ko gisee mu sol costume.